Excuse me, but man dégguma wolof bu baax. Canada laa jógee, dama ñëw vacances Sénégal si sama mag bu nekk ci suuf, but tey I got out, dama demoon seeti sama cousine, but dama fàtte samay clé, but bu ma ko callee daf ne ma ma xaar ko fii nii si sa appartement. She's my best friend. You talk to that mo lives in Okay, yeah.
Ok, baby, let me talk, please. Ça va? Kii sama cousine la, dafa ñëw vacances, Canada la jógee. Mi ngi fii ak sëram si suuf, mais daf ma ñëw seet si. Mais bi ñuy ñëw dañoo fàtte clé yi. Léegi si la sëram ne ñu ñëw fii toog xaar ko, mais du yàgg, léegi mu ñëw.
Yeah, exactly.
Comment s'appelle sa sœur?
Madame Tavar, ci suuf, rez-de-chaussée.
Yeah, just one day to go.
Madame Tavar. Bon, ça me dit rien du tout, mais.
Mais c'est normal, mënoo xam ne parce que immeuble bi dafa rëy.
Yeah.
Tamit, voilà, c'est ça.
Give us another
Ok.
Yeah.
Mais si ça te dérange ba nañ dem.
Non, y a pas de souci, y a pas de souci, vraiment, je trouve pas de problème si loolu. Bon, c'est bon, vous pouvez rentrer.
What's your name?
My name is Safi, and you?
Oh, my name is Clara.
Hey, Clara.
Let's talk about today together.
Enchantée. Bëri na. Entrez, yegg si leen.
Thank you.
Entrez, yegg si leen.
Tey rek laa koy wërëx. Okay, I'm a.